Tey jii de jóg naa ngir way fi mbër ma, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki, Sëñ Seydina Jóob, sëtub Sëñ Kokki.
Seydina Diop, Al Koki TV.
Ok, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ok, sëriñ boobu di laaj, Sëriñ Mbàkke Madina, ci ak muslaay. Waaw, muslaay ngi gu gàtt boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nga xam ne soo ko defee moom dalay fekk ci lépp luy lore. Amut du doomu aadama, du jinne, du seytaane, du dara lu la mën a lor. Mooy lan? Danga koy def suba ak ngoon. Mën nga ko takk ci soo jullee suba pare def ko, soo jullee takkusaan pare nga def ko. Amul dara lu lay lor, du jinne, du nit, du seyaatiin yi, du lenn. Lor gu la nar a lor daal, suñu borom lay bàyyi ko moom. Mooy da ngay jàng lixlaas, qul wallaahu ahad, ngay jàng ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, nga def ko suba ak ngoon. Kon soo xëyee suba ba julli suba ba pare, da ngay jàng lixlaas ñetti yoon, falaxi ñetti yoon, naasi ñetti yoon. Soo jullee tàkkusaan pare, nga jàng lixlaas ñetti yoon, falaxi ñetti yoon, naasi ñetti yoon. Loolu rek la moom, tabaarikàlla. Waaw, doy nag muslaay moom ko yor moom jëratul moom di wut fenn looy def leen man yem na ci, yem ci kepp rek. Waaw, ma tëj foofu wax jooju. Ba tey it, képp kuy génn këram, booy génn nga ne bismillahi tawakkaltu alallaahi wala xawla wala quwwata illa billahi. Moom it sunu borom dana la fekk lépp li lor ba keroog nga dugaat ci kër gi. Bismillahi tawakkaltu alallaahi laa xawla wala quwwata illa billah. Kon ñu tëj wax jooju, ñëwaat ci beneen. Képp ku dem ci kër jàmbur ba ngi ne yunn, nga wax a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa ñetti yoon. Kër ga doo dara du fa lor, ca doo fa lore ba keroog ngay génnaat kër ga. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa. Ñu tëj wax jooju, dugaat ci beneen. Képp koo xam ne yaa ngi séq ak sa soxna, wax allah bismillahi allahumma jannib naa shaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaxtanaa. Soo ci amee doom, ndax képp ku séq ak sa soxna, seytaane mën naa bokk ca la ngay def, waaye soo ko defee seytaane da la sori ca doom jooju kat su juddoo seytaane du ko mënal dara. Allahumma jannib naa seytaan wa jannibi seytaane maa rasaxtanaa. Loolu ngay wax, loolu ngay wax. Kon ñu tëj wax jooju, duggaat ci beneen. Lii soo ko waxee bëccëg, soo faatoo ci bëccëg gi doo dem sawara. Soo ko waxee guddi, soo faatoo ci guddi gi doo dem sawara. Mi ngi ci silku jawaahir. Mooy boo jullee soo pare nga naan allahumma ajirna minan naar, allahumma ajirna minan naar, da ngay wax juróom-ñaari yoon. Soo jullee timis ba noppi nga waxaat ko juróom-ñaari yoon. Boo ko waxee ci bëccëg gi, bëccëg gi boo ci faatoo doo dem sawara. Boo ko waxee ci guddi gi tamit, guddi gi boo ci faatoo doo dem sawara. Kon ñu tëj wax jooju, dugaat ci beneen. Soo jullee suba ba pare nga wax bismillahi rahmaani rahim, daane wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, nga wax ko 10 yoon. Benn bu ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Soo ko defee da nga set wecc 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 ci bakkaar, comme na la sa waajur wu jigéen jure woon, noonu ngay setee ci bakkaar. Ci it ya ci nekk yëpp sa kenn mënu kaa détaillé. Ñu tëj wax jooju, duggaat ci beneen. Képp koo xam ne tamit lii ku bëgg a mucc ci nu ñu koy waxati waay, Polarisé ak yi xew ci jamono rek, tension yi wet naan téye na wet ga ma ngay nelaw nangam ki nangam. Soo jullee suba ba pare, da nga naan subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi alazim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, daane wa bihamdihi la hawla wala quwwata illa billahi alazim, ñetti yoon. Ku ko def da nga mucc ci yooyu yëpp. Kon ñu tëj wax jooju, duggaat ci beneen. Képp ku julli suba pare wax bismillahi rahmaani rahim 19, 19 yoon, di ko def suba ak ngoon, Yàlla dana la bëgg, dana la sopp. Kon xanaa loolu doy na. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seytaan.